Mer naan ko soo gisee soxna si sa bët tege ci xar-xaram bi bu mu ko paase de, ak tege ci cet ténk yi. Xar-xaram bi ci ngay xamee taar ba, ténk yi ci ngay xamee naayaayu yaram wa kese nga xem foofa. Waaye mayul la ma koy labat, mayeguñ la ko ngay lambar lambari guddeeg bëccëg, yi fi caaxaan rek la. Wala ngeen di wéet, loolu yi fi caaxaan la. Wala foo toll yow mayeguñ la jabar, nga mel ni kuñ may jabar, foo toll yaa ngi téléphoné. Léeg-léeg sax nga mer naan ko maa ngi la woo démb ba léegi jotoo, mel ni da ngaa xamagum jabar. Téléphoné léeg-léeg sax nga mer naan ko maa ngi la woo démb ba léegi jotoo, mel ni da ngaa xamagum jabar. Yi fi caaxaan yooyu rek la. Kon yooyu yëpp dañ koo miin, mais lu bon la. Loolu waxuma nag yéen ñaar far ngeen wéet, te yonent bi nee na góor ak jigéen fu ñu wéetee rek seytaane ñëw ñetteel leen. Ñaari courant lañ yoo xam ne plus ak moyen lañ, bu ñuy dendee rek laalante, kenn mënu ci dara. Maanaam courant bi nga gis kii bi maas commencé maasante. Kon nag charia dafa ne daal boo bëggee nga gis xar-xaram bi taar ba doy la, nga jàllal bi ko gis yaram wa naayaay naan man de dama àndoon ak moom ñiy génn fu ngeen di dem génn lambar lambari fu nekk 4 at 5 at, Yàlla mën na laa nattu, saytaane man la nga wéet ak moom, laabloo guñ ko nga takk ko ci biir sëy ba, nga takk ko ci biir laab, maanaam laablu googu ñu waroon koo def ci tilim tilim ba te ñu waroon koo laablu ba sëy du fa nekk. Kon daal bëgg nga bëgg naa na suñu waajur di waxtaan nu mu gën a gaawee rek ñu dagganal suñu diggante. Su fekkee da nga naa ko bëgg a xam sa jikko yi nangam, nit kenn mënu koo xam, Yàlla rek moo mën a moo xam nit ki. Allah ya'lamu.
Da ngay fo ak sa soxna, ngeen di fo ci biir fo mi nag, moom merewul la, yow merewoo.